Ko mu jeex. Laata ñuy wax lii nag, moo taxoon leeraluñ lu bari, ñu laaj ko ko, mu ne loolu mën ngeen koo def ci seen biir, ci seen communauté, ba ñëpp xam ne mu demee ngir setal aw turam. Te aw turam moo war a jëkk a set. Set na ci kanamu sunu borom, set ci kanamu Sëriñ Tuubaa, set ci sunu kanam, waaye ñi koy dégg te xamuñu ko daa war a set ci ñoom itam. Kon xeex boobu mooy xeex bu njëkk bi, laaj na ay taxaw. Kon lii ñuy laajagum lépp ci loolu la jëm. Looloo tax li fi nekkagum tàmbalee nañ ko, li ngeen gis ci liggéey boobu. Daayira bi fii ak gox bii, diggante Dallas ak Houston ak li ko wër, fexe nañ ba tàmbalee ko tey jii ci $15,000. Fondation Cheikh Bamba teg ci $2,000. Ñu wëlbatiku nag di daf tegagum ci $2,000. Ñu wëlbatiku nag jëm ci mbooloo mépp, lu waay mën nga def ko ci, te def ci saw tur, defal ko sa bopp, ndax lim bi koy joxe dafa ci am solo. Ndax fukki $15,000 yooyu jiitu yëpp xam nañu kan ak kan ak kan a ko joxe, te def nañu liste bi, te liste boobu daañu ko boole jox ko avocat yi, ndax wane mbooloo mi ko supporté ni mu toll. Gif BD bi it lu ci waay joxe moo GoFund ñoo yem ci wàllu record, te moo gën a jubu sunub liggéey en tant que ay dongo. Kon lu ci waay joxe danañ ko record, nga joxeel ko sa bopp, ñu boole ko ci limu nit ñi joxe. Beneen support bi ci tegu mooy fu waay fu jëwriñ nekk, ñu ngi sàkku ci yow nga sàkku ci sa dayra, fu fa nit ku baax nekk, bind ab leetar boo xam ne ciy def turam, santam, ak moom mooy kan, ak lan mooy taxawaayam ci communauté bi, lan mooy solom ci liggéey bi, wax li mu xam ci sëriñ bii di sëñ Saliou Ndoye ak taxawaayam ci liggéey bi. Ah, nun dey li ñu xam ci sëñ Saliou Ndoye mooy bi mu fi ñëwee suñ lépp a yokk, saaxiran wa baatinan. Li mu doon doon gune, mën nañu, mat nañu kilifa ci liggéey bi. Loolu nag dafa doy sëkk. Boo ñëwee ci dëkk fekk fa mag ñu am benn 60 at, 70 at jëm kaw, wëlbatiku nga mën a doon seen kilifa ci liggéeyal Serigne Touba, loolu martaba la. Foofu nag laa mën a yem ak yéen. Kooku la ñuy jàppale. Tey li daloon borom liggéey bi dong nga ko dal, te loolu it jombul kenn ci ñun, ndax lu dul dëgg, bant lu dul dëgg la, mën nañ koo sànni ku mu rek taxu ci kaw, nga xam ne yow la Yàlla dogal ab nattoom ci yow. Waaye lii mooy taxawaay bi. Kon am koom la, seede su rafet, ak it commentaire yi nga xam ni dana topp ci mbir mii. Bu ma àddalee samay kàddu ci suuf, commentaire bu waay mën a def, man boo ko defee arab baax na, boo ko defee wolof baax na, waaye ku ko mën a def anglais it baax na, ndax dañ koy capturer lépp, boole ko ci seede yi nga xam ni loi attekat bu taxaw ci kanam ëllëg dina xam ni kii ku ñu jàppale la, ku ñu topp la, ku am njëriñ. Ci nu mu gën a jàppandee te tasaare ko, te ku ci am ay commentaires yu rafet nañ ko capturer. Dinañ leen yónnee numéro bi nga xam ne boo ko ci yónnee, loo capturer daañ ko denc, man koo boole. Te lii lépp nag daa war a gaaw. Ñu ngi santaat bu baax, di jéglu ci kàddu yi, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yal na suñu borom boole defal tawféex, defal ko képp bépp julit, te defal ko Serigne Saliou nu mu gën a jàppandee ci xolam ak ci cëram, ak toxalaat jëmmam mu dellusi ci ñun ban ànd bokk liggéey li Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.